Hello and welcome back to my YouTube channel English Books to learn English with Mr. Ba. Dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Books ngir jàng anglais jaare ko ci wolof, ànd ci ak Mr. Ba. Ba léegi dañuy continuer ak yéen ci leçon yi. Tey nag ñoo ngi am ci 17, maanaam 17 lesson. Ñoo ngi toll ci fukkeelu leçon bi ak juróom-ñaar ci livre bi di Go for English. Li ñu am nag mooy check. Check, comme ni ngeen ko xamee si wees woon, si ñetti yu wees woon, muy seet lu ñu jàng si chapter boobu ba gën ko pratique pour ñu gën ko comprendre. Ok, dañuy dem rek direct. Gannaaw defoon nañu introduction ci leçon bi, teg ci yeneen ñetti vidéo yi nga xam ne moo ci nekk, waaye war ko mujjee ak check bi. Naming colors. Naming colors mooy tuddee melo yi, comme niñ ko amoon: red, orange, yellow, blue, white wala black, grey wala green wala purple wala indigo, niñ ko amee woon ci leçon bi nga xam ne moo doon bu ñaareel bi wala bu njëkkoon. Loolu mooy naming colors.
Look at the picture and tell your teacher what colors they are. Xoolal ci photo bi nga wax sa teacher bi yan melo ñoo nekk fële.
Boo xoolee ci photo bi, exemple, bu ñu xoolee fii, wax teacher bi lan lañu gis, yan colors, donte ne ànduñ ak ay noo, ndax nooy jàng nañ ko ci ginnaaw ci leçon ñaareel bi. Mais fii bu ñu xoolee rek, tontu direct la ñuy def. Bu ñu xoolee, dañuy gis yellow, dinañuy gis grey, dinañu gis indigo, waaye green, dinañu gis orange, niki noonu dinañu gis black, blue ak purple, niki noonu dinañu gis white ak red. Donc kon yooyu mu ngi fii ci nu ñu ko mën a xamee lu aju ci li ñu jàngoon. Loolu mooy naming colors. Bu ñu wàccaatee, comme que bunt bi colors la woon ak clothes, dañuy am dem ci clothes ba léegi. Naming articles of clothing. Naming articles of clothing mooy tuddee ba léegi yi nga xam ne lañuy sol. Articles of clothing. Name these clothes. Name these clothes mooy nga tuddee, nga joxe tur, mooy nga wax yére yii nii nan lañu tudd ci anglais. Nañu jël benn par benn. Number one is, yes, number one is hat. Number two is, yes, number two is a skirt, mooy sipp la. Hat mooy mbaxana. Number three is, what is number three? Number three is a jacket. What is number four?
Number four are trousers, mooy tubéy la, pantalon la.
Number five is a bubu, mooy dara la. Daani doon nag robe, waaye dara la, ndax dara lañu jàngale. What is number six? Number six is a, yes, number six is a wrapper, mooy oddokaay la. What's number seven? Good. Number seven ba léegi skirt la moom ak number two, mooy ay sipp lañu.
Bu ñu xoolee ñaari ñu liir noonu, muy melo yi ci kaw muy the colors ak malaan yi ci suuf muy yére yi ci suuf muy the clothes, mooy li ñu soxla woon ci bunt bi muy chapter number four.
Leneen li des nag pratique la pour ñu mën ko gën a comprendre. Ñu wàcc ci suuf. Describing people's clothes mooy wane, wax nit lu mu sol, nit ñi lu ñu sol. Léegi describe Omar's and Aida's clothes. Describe mooy wane. Describe Omar's clothes, waneel yére Omar yi waaye lu mu mel. Teg ci describe Aida's clothes mooy wane ba léegi, wax, leeral Aida lan la sol. Ñu xool Omar li mu sol. Exemple, dañoo taxaw fee man ak yow, ñu gis Omar taxaw, ma bëgg laa wax Omar de dàll yu mel nangam la sol, wala ma ne la Omar de mbubb bu mel nangam moom la sol, wala Omar tubéy bu mel nangam moom la sol, pour bëgg la ko wax. Wala ma ne la Aida Dàll yu mel nangam la sol, wala sipp bu mel nangam la sol, niki noonu blouse bu mel nangam la sol, wala kolam wala musóoram nangam la mel. Loolu mooy describe. Describe something mooy wane mbir, wax nu mu mel. Ok, mais balaa ñuy dem ci photo bi, nañu liiral texte bi nga xam ne bu ñu demee fee rek da nga koy gën a comprendre bu baax lan la ñu soxla fële. Using it and they mooy jëfandikoo it wala they ci bu ñu bëgg a wax tontu bi, maanaam bu ñu bëgg a tontu. Kon laaj bi laa bëgg a wax. Bu ñu bëgg a tontu laaj bi mu ngi aju ci, maanaam tontu bi mu ngi aju ci laaj bi. Bu fekkente ne dañoo laajee ci lu bari, tontu bi day nekk lu bari. Bu dee dañoo laajee ci benn, tontu bi na nekk ci benn. Mais déglul, defal na defal, déglul bu baax. Laaj amul limite. Kii laaj xamuñ li muy laaj, moom mooy jëfandikoo nombre bu ko neexee, mais tontu moom moo nekk réel, ndax moo war a nekk li ñu xam. Exemple. Mais nag bu fekkente ne kii laaj li muy laaj, yow mii tim xam nga ne lu bari la, da nga koy tontoo ci lu bari. Li muy laaj bu fekkee dafa préciser mu nekk benn bu benn nombre, booy tontu ci noonu ngay tontoo tim. Loolu mooy am fii pour ñu dugg ci loolu. Léegi with your partner, ànd ci sa partenaire, ask and answer questions like this. Laaj ak tontu question yi nii comme nii. Léegi bu ma nee "What color are" rek, xamal ne li ci topp lu bari laa bëgg a wax. Waaye bu ma nee "What color is", xamal ne li ci topp benn la. Loolu mooy are mooy ànd ak they ci tontu ba, waaye is mooy ànd ak it ci tontu ba. Léegi "What color are Omar's trousers?" Mooy Omar bii de, tubéy ji mu sol nu mu mel? Ndax trousers rek lay yem? Déedéet. Su ma neexoon ma laaj shoes, mooy ay dàllam. Dama naan "What color are Omar's shoes?" Omar ay dàllam nan la ñu mel? Ndax foofu rek su ma neexoon ma wax la blouse Omar bi wala t-shirt Omar bi, ne la "What color is Omar's t-shirt wala Omar's blouse?" Mooy blouse bi mu sol wala t-shirt bi mu sol nan la mel? Dégg nga? Kon Omar's li ciy topp du yem rek ci trousers. Leneen li nga gis mën nga ko jëfandikoo. Mais tontu bi lu muy nekk boobaa they are, maanaam nu ñu mel, nga ne they are blue, dañoo bleu. Bu doon dafa weex, nga ne they are white. Léegi bu doon ni nag dañoo wàcc ci Aïda, benn mbir la ñuy laaj, ndax trousers ne woon naa la ñaar lay nekk. Bu mu ne "What color is Aida's blouse?" Mooy Aida blouse bi mu sol nan la mel? What color is Aida's blouse mooy ban couleur la blouse Aida bi am. Danga naan ma it is ba pare plus li nga bëgg a wax. Xam nga moo tax li ma la doon wax ne adjectif du accord moo nekk noonu. Ni nga doon waxee ci kaw ne they are blue, yu bari la, fii noonu ngay waxee ni it is green, mooy dafa vert, maanaam benn nga ne it is green mooy dafa vert. Est-ce que foofu mën nañ fa yem ci laaj boobu rek? Déedéet. Mën nañu wax "What color is Aida's skirt?" Maanaam sipp bi Aida sol nu mu mel? Wala "What color is Aida's headscarf?" Maanaam musur gi Aida sol takk wala muuroo wala teg ci boppam bi nan la mel? Kon noonu nga mën a continuer laaj li nga bëgg. Loo ciy tontu wala lu ñu la ciy tontu nag, it is lay commencer. Loolu nag soit la it is blue wala it is white. Boo ma laajee ma ne la dafa weex wala dafa bleu. Boo ma bëggoon a tontoo ni li mu sol dafa weex nag, leneen la, beneen ngay jëfandikoo. Doo tëb rek ne it is, danga naan Aida's skirt wala nga ne Aida's blouse is green, mooy blouse bi Aida, blouse Aida bi dafa verte. Léegi loolu mooy lu ñu amoon ci leçon yi. Ñu wàcc ci suuf mu tënkal ñi li nga xam ne bu ñu ko xamee rek am nañu base continuer, ndax dinañu xam ne kon am nañu maanaam melo yi ni ñu koy tuddee, waaye malaan yi ñu sol tim wala yére yi nan lañ koy tuddee ci anglais wala yu bari ci yooyu. Now I can mooy mën naa. Ci leçon bi bu ma bàyyi xel léegi, mën naa name colors, tuddee melo yi bu nekk weex, xonq, ñuul ba mu jeex ci anglais, wala name some articles of clothing, di tuddee tim mën a wax tim turu yenn yi ñuy sol. Mën naa tim mooy now I can. Now I can describe people's clothes. Mën naa léegi gis nit rek wax li mu sol nu mu soit dinaa wax yére bi, duma ci yem, dinaa wax ni mu mel.
Ñaar yëpp, maanaam blouse bi dinaa ko wax muy blouse, waaye dinaa wax melo bi muy weex wala xonq wala ñuul. Mooy describe people's clothes, mooy wane leeral nit lu mu sol. Wala describe people's clothes telling what color they are. Gis nga, mooy li ma wax léegi, wax yére bi waaye waxaale te melo bi nga xam ne la yére bi nekk. Wala use it and they. Now I can mooy mën naa léegi. Use it mooy jëfandikoo it wala they, wala jëfandikoo they. Loolu nag nekkul lu bees, nekkul loo xamante ni lu jafe la. Ba nga ne they are blue wala they are five books in the classroom, they are two restaurants, they are two markets. Dégg nga, boo ne they are pour mën ko jëfandikoo. It is bu dee benn la, it is a blouse, it is a skirt, it is a headscarf, mais mën a wax it is trousers parce que trousers yu bari la. Kon loolu mooy now I can bi, mooy léegi mën naa. Lii mooy li nga xam ne bu ñu ko mënee rek mooy tegtal ne leçon bi mën nañu ko, muy number 4, waaye mooy tegtal ne mën nañoo am base ba léegi continuer ci leçon bi nga xam ne mooy number 5. Léegi ñu lire ko benn yoon. Ok, look at your book. Xoolal ci sa livre bi, sa téere bi, sa cahier bi. Ok, check number 5, naming colors, mooy tuddee melo yi. Look at the picture and tell your teacher what colors they are. And tell your teacher what colors they are. Xoolal ci photo bi waaye wax sa teacher yi yan melo moo fa nekk. Melo yooyu mooy yi ma liiroon ba ma commencé. Bi ci kaw mooy yellow, maanaam ligne bi ci kaw yellow, green, orange, purple, white, gray, indigo, black, blue, red. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy melo yooyu. Léegi ñu wàcce ci number 2 bi, muy naming articles of clothing. Tuddee article yi mooy li nga xam ne moom la ñuy sol, yére yi. Maanaam name these colors wala these clothes. Name these clothes mooy tuddeel, waxal yii nii li ñuy sol nii yan la. Number 1 is a hat. Number 2 is a skirt. Number 3 is a jacket. Number 4 are trousers. Number 5 is dress. Number 6 is wrapper. Number 7 also is a skirt. Bu ñëwee ci number 3 bi mooy describing people's clothes, wane, wax, leeral nit ñi lu ñu sol. Ñu dem describe Omar's and Aida's clothes. Foofu nag bu la neexee nga xaajale ko ne describe Omar's clothes, wax Omar li mu sol, and Aida's clothes, ak Aida li mu sol. Léegi Omar moo nekk nii, kii mooy Aida. Pour ñu tontu ko nag nañu wàcc ci suuf. Using it and they, maanaam jëfandikoo it ak they. With your partner, ànd ci nag ak sa partenaire. Ask and answer questions like this. Laaj ak tontu question yi nii comme nii. Léegi pour jëfandikoo it ak they ci kaw, bu ma nee wala bu ñu nee what color are Omar's trousers, mooy Omar tubéy ji mu sol yan melo la am. Tontu bi mën na commencer ci they are, nga wax melo bi. Waaye nag comme ni ma la ko waxee, bu la neexee nga ne Omar's trousers are blue. Ba léegi mën nga ko tontee. What color is Aida's blouse? Mooy Aida blouse bi mu sol nu mu mel. Nga ne it is green, mooy dafa verte. It is green mooy dafa verte. Bu la neexee tamit nga ne Aida's blouse is green. Loolu mooy li ne ci kaw. Now I can, léegi mën naa. Bind yi ci topp nag, bu ma ci mënul rek mooy tegte ne comprendre ma leçon bi. Bu ma mënee yëpp nag loolu baax na, mooy comprendre naa ko. Name colors mooy tuddee melo yi. Bu fekkee mën naa ko baax na. Now I can, mën naa ba léegi ne name some articles of clothes, yenn yére yi ñuy sol ma mën kaa wax ci anglais. Bu dee xam naa ko baax na. Now I can, léegi mën naa describe people's clothes, mooy wane yére nit.
Wax ne diw nangam la sol. Duma ci yem, waaye telling what color they are, waxit melo yi nga xam ne la yére yooyu am. Now I can, léegi mën naa, use it, jëfandikoo it, and they, ak jëfandikoo li nga xam ne mooy they. Ok, lii mooy leçon bi nga xam ne mooy check number 4 ci chapter bi, chapter number 4. Mu tombeek nag leçon bi nga xam ne mooy 17, muy fukkeelu leçon bi ak juróom-ñaar ci livre bi di Go for English. Ngeen àndoon ci ak Mr Ba ci chaîne YouTube bi di English Books in Wolof. Thank you so much. Bye bye.